Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaar waa daaray Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3 ak jëpp daara joo xam ne rek xikma bi mi ngi fay xëy di tabbi wala mu fay gontu di tabbi. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiiqam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li nu tàmbali woon démb ci laabii rek Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar ci wattandiku tooñ. Te mu waxoon ñu ne rek waaye bu leen nangoo jox seeni tiyaabo kenn ci gaa yu baax yi, waaye bu leen nangoo yanul kenn ci gaa yu bon yi tamit ay ñaawteefam ak i bakkaaram, te loolu li koy andi mooy tooñaange. Waaye bu ñu demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, danañ fekk xadis bu wér boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo, nettali ko mu ne bis dañoo toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne nu: ndax xam ngeen ku perte? Nee na ñu ne ko: ah, ñun de ku perte niñ ko déggee mooy ku amut xaalis, amut alal daal. Yonente bi ne nu: déedéet, ki perte ci sama xeet mooy koo xam ne nii yowmal xiyaam dafa jot mu ñëw àndaale ay yiwi julleem ak yiwi kooram ak yiwi asakam ak yiwi xibaadaat yim daan def yépp, ñu jóoral ko ko nag muy lu baree baree bare, mu defe ne moo ca ne. Waaye nag da daan xas ñi, di ŋàññi ñi, di lekk alali ñi, di tuur dereti ñi, di rey ñi, maanaam daal di tooñ. Nee na nag yowmal xiyaam moom kenn du fa jéggal kenn. Bu ko defee kenn ku nekk lam yor ko néew ci aw yiw day wut lum ca dolli, waaye lam yor ci ay ñaawteef it day wut kum ko gàll. Bu ko defee ñam tooñoon daal di ñëw nag wërandoo ko nag, kenn ku nekk ne ko ne yaa ma defoon nangam, yaa ma defoon nangam, ñu daal di jël lu toll ni loola ci aw yiwam daal di jox kooka, kooka dem. Nee na ñu koy def ba mujj ay yiwam jeex tàkk, te ñam tooñoon seeni àq jeexagut ba tey ña ngi ko jonguru. Mu ne: sama borom, nu may def? Mu ne ko: gannaaw sa yiw jeex na te gaa yi ñoom faaw nga fay leen, kon yenul leen seeni ñaawteef, bu ko defee nga wàññil leen, ndax dañ koy peese rek, kenn ku nekk bu saw yiw ëppee nga dem àjjana, bu sa musiba ëppee mar ditaal nga dem sawara. Bu ko defee fa amma man saxulat mawasinu fa huwa fi ayshatin radiya wa amma man xaffat mawasinu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Noonu la ko Alxuraan andee. Nee na mu mujj nag léppam di ay ñaawteef, ndax amatu tiyaabu, moom joxe na lépp. Bu ko defee nag ñu daal di koy màng yóbbu ko safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xadis bi mooy wa an Abi Hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: atadruuna man al muflis? Qaalu: al muflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataa. Fa qaal: inna al muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salaatin wa siyaamin wa zaka wa yati wa qad shatama hadha wa qasafa hadha wa akala maala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha, fa yuxta hadha min xasanaatihi wa hadha min xasanaati, fa in faniyat xasanaatuhu qabla an yuqda ma alayhi uqita min xataayahum fa turixat alayhi summa turixa fi nnaar. Moom la Sëriñ Tuubaa woy ca téeram ba ñu wax Jawharu Nafis. Xadis bi rek moom la andiwaat, daal di koy woy, daal di wax ne: wa xaddu taflisin la daa man naqada ay yati ash-shaxsu bi ahmalin gada ka sawmi wa silati wa salaati wal xajji wal xumrati wa zakati, lakinahu xasafa haza wa akal maalan li haza wa li nafsin saa qatal wa rudda minhu kulla ma qad amila liman bihim faala ma qad faala, fa saara xaasiran faqiran baxda sa walam yubarrax, summa minhum uxida ma qad janaw min azunubi hauna ilayhi kay yasidahu fi ma jana, fa saara amlahu daluxan laa lahu mislu fatilin baxda nashin ma lahu, summa ila alazabi fi niiraani yusaaqu baxda sa bila tawaani. Kada naqalnaahu an raisi aadana allahu min attaflisi. Mbokk yi, kon nañ bàyyi tooñ ndax amut njariñ, te suñ borom it dafa maandu lool. Te it ku gisoon ne day boo xëyoon di kër kër yendoo wut ba ngoon nga ñëw wersel ko nit koo xam ne nii moom dafa tëddi nelaw, du la neex. Ku ko defoon benn bis day, bu ëllëgee doo ko ñaareel.
Àdduna nag tane na, ndax boo xëyee da nga mën a moytu la la ko tegoon démb, waaye bu dee àllaaxira béy béy day wey mbuus. Te it foofu kenn du fa jéggal kenn. Li wolof fi naan du jikko jamono la, waaye foofa itam du soxor, soxla la. Kenn ku nekk ku mu gis rek yaakaar ne yoraloon na ko dara, da koy wër ci pénc ma. Moo xam doom ji nga jur la, moo xam sa ndey la, moo xam sa baay la, moo xam sa xarit la. Ñoom it bu ñu la séenee samp seenu xel. Moom la Alxuraan daan: yawma yafirru al mar'u min axi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel ne Alxuraan li mu wax, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ko, Sëriñ Tuubaa wax ko, te muy jenn wax, sunu wax yi ñun ñi mënu koo dindi. Kon nag dëgg la, rafet njort baax na, waaye nag nekk ci lu baax ba noppi rafet njort mooy ak nite. Waaye nekk ci ab safaan ba noppi bëgg a rafet njort, loolu nax sa bopp la. Waaw, loolu topp njort la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ wattu tooñ, nañ wattu tooñ ndax amut njariñ. Nañ maandu itam, nañu wut tiyaaba bu baax a baax, te buñ ko wutee itam buñ ko yàq. Yàlla nanu ci sunu borom dimbale te musal ñu seytaane mi nga xam ne nii mooy waral ay tooñaange ci sunu diggante. Lu bare bare moo koy def. Ñoo ngi sant ñëpp, di soññaat sunu bopp, waaye di tàllal loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéey ngir gën a yokk tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te am ci ndigalul Cheikh Muhammadinil Muntaxa hafisahullahu wa raa. Ku ci bëgg ay leeral nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.